Aleykum wa rahmatullah, mbokki internet, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Tey nag ñu ngi fi nga xam ne nii moom mooy Touba Mbacké, ñëwaat fii Touba Xayra, fi nga xam ne nag ku ne Touba Xayra sa xel dina dem ci Serigne Modou Bousso Dieng, maanaam sëñ Moustapha Fallilou. Sëñ Moustapha Fallilou mooy taawu Serigne Fallou ci li ñu xam ñun. Yaa ngi dégg, ñu nekk fi nga xam ne nag yaakaar naa ne këram la, ci kër njabootam sëñ Mourtala mu sëñ Modou Bousso, di sëriñu ki nga xam ne moom mooy Ibrahima Diop, borom Kajoor immobilier. Mu ñëw nag jóge Dakar indil sëriñam ay teraanga ci màggal gi, maanaam ay addiya, comme ni ngeen ko xamee rek, parce que yaakaar naa ne loolu tamit saxoo na ak bés bi. Ibrahima, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum Babacar, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di nuyu waa les arènes ak waa Lutte TV, ñoom Lamine, maa ngi leen di nuyu ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay te di leen dalal jàmm.
Defe naa kër gi ñu nekk, comme ni ma ko waxee, noonu la demee, kër sëñ Mourtala bu sëñ Modou Bousso Dieng bu sëñ Fall bu Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, noonu la demee.
Noonu la demee, loolu juumoo ci. Mu doon koo xam ne man du ma taalibe ci kër gi, doom laa ci kër gi, suma wayjur la. Ma mën naa ni fii laa xàmmee ko. Mu doon koo xam ne suma sëriñ la, suma papa la, suma lépp la. Tey am na yu bëri yoo xamante ne tey ji mën naa ni su ma fa yëgsee, ginnaaw Yàlla ak yeneen bi,
C'est pourquoi.
Moom am na ci wàll bu baax a baax a baax a baax.
Da nga am problème.
Ndax am na ci wàll bu baax a baax a baax a baax. Ndax tey ji daanaka sama lu bëri mën naa ni moom la. Ma sant si nag bu baax ak sumay mbokk yi ma àndal. Ñu boole nag, boole maag kii nga xamante ne muy doomam, muy sëñ Fallou, muy suma xarit, suma lépp. Maag moom ñoo bokk waajur bi. Ni mu nekkee waajuram, noonu la nekkee suma waajur. Ñuy partager lu bëri, di waxtaan lu bëri, ñuy diisoo ci lu bëri. Mu doon koo xam ne kenn ci man. Tey ji maanaam lii du dañ koy soog a njëkkee, ndax am na fu ñu tàmbaloon ba tey ñu yegg si fii. Tey ji loolu bu amee nag, sëriñ bi la, dañ ci sant Yàlla bu baax. Te dañuy ñaan nag lii ñu def ni Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla buñ ci gis suñu bopp, Yàlla buñ ci gis suñu bopp. Tey ji ñoo ngi koy yool, bépp yool buñ ci am wala yiw, ñoo ngi ñaan jullit bi njëkk judd ak jullit bi mujjee judd, ñu bokk ak yow yiw boobu ci barke Cheikhul Khadim.
Tey dinaa la laaj, ma ngay commencé di ñëw fii si kër gi, nekk ba nga fi nekk taalibe ba tey, li nga fi njëkk a indi, est-ce que xam nga ko ak nu mu tolloon boo ko xaymoon ak tey bi nga fi dikka 2022 bi?
Wax dëgg Yàlla nag Babacar, man fii su may jëf du ma jàpp li ma jëf. Su ma ko jëfee wan ko ginnaaw boobu laa koy fàtte. Mënu ma la wax ne lii laa fi njëkk a jëf wala lii laa fi mujjee jëf. Bu ñu ñëwee jëf rek dañuy fàtte. Fu mu nekk nii, li suñu xel jàpp fu mu nekk nii mooy màggalu déwén la ñuy nekkaat fu mu nekk nii, ndax li ñuy jëf Yàlla doo nga tax ñu di ko jëf, te xam ne dañoo bokk fii. Te bi ma koy dal wax sëñ bi du tey. Damay ñaan Yàlla dem fi ay junni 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 nag, ñëpp xam ko, ndax ñun amuñu ku dul sëñ Mourtala mu sëñ Mor Bousso Dieng. Yaakaaruñu kenn, moom dong lañ yaakaar nag, te doyloo ko it. Te lépp lu ñuy xenc, ñun ñoo ngi koy xenc ci këram bi, te xam nañu liñ maanaam li ñu fiy xeeñ ak li ñuy saf fii, ñun xam nañ ko bu baax a baax. Ndax du foo xam ne da ngay ñëw rek mos daal di daw, wala nga xenc daal di daw génn. Déedéet, boo mosee di nga mosaat, boo xencoo di nga xeeñ, li ngay xeeñ di ko xam. Yàlla kese moo fi nekk nag, Yàlla kese fi nekk.
Tey dinaa laaj leen ci tamit loolu, xëy na du ñàkk nga xamle ko, parce que bëggoon nañoo xam nag yi, bëggoon nañoo xam vermicelle, bëggoon nañoo xam matériel bi nu mu toll quoi.
Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla baax, ñun dañoo jëf rek, indi nañ fi ay xéewal pour jox sëriñ bi. Li ñu def Yàlla doo nga tax ñu di ko def. Utaluñ ko lim ne dañu lii lañu lim wala lii wala lii. Jëf nañu daal, ñooy indil sëriñ bi, te li ñu jëfit Yàlla buñ ci gis suñu bopp, waaw.
Dinaa laaj leneen loo xam ne tamit ci biir mbir mi la bokk, ndax du ko sori, ndax koo xam ne sa frère la, xëy na xamante ngeen, xëy na xamante wu ngeen, donte moom du taalibe murid, taalibe Cheikh la, muy Abdou Aziz Ndiaye. Gis nañ bërki démb li mu def jëmale ko ci Serigne Mountakha, jëmale ko ci yoonu murid, te at bu jot da koy def. Loolu tamit loo si gis, maanaam gis ban gis-gis nga am ci jëf jooj nga xam ne tamit moom da koy jëf?
Waaw, Aziz suma xarit la, suma frère la, suma waay la, suma lépp la. Dañuy déggante téléphone, démb moo ci mujj man ak moom. Dañuy déggante téléphone. Keroog bi ma seetaanee mbir mi, yëgat naa téléphone ne ko, woo ko sama téléphone ne ko dama laa mere. Mu ne ma dama doon bañ nga sonn rek, dama lay noppal. Mu doon nit ku baax, ñu di ko rafetlu, ñuy naw ci geste yooyu muy def. Xam nga olof dañuy dompa sax ci sot la bokk. Loolu bokk na ci li tax tey bi ñu waree fàggu diwlin, ñu ne duñ ko wuti ji feneen, diwliñam la ñuy wuti Zador, ñëw indi ko fii, parce que dompat ci sot la bokk.
Tey jii kooku suma xarit la, dañ koy ñaanal jàmm. Yàlla defal ko wér, defal ko sutura. Ndax ñu mel noonu la réew mi soxla. Ndax maanaam jëf lu baax dafa am solo. Nit ñi di mën di ci roy. Te loolu muy def ñun dañ ko ci naw, dañ ko ci jox cër. Di ko ñaanal Yàlla lépp lu mu fi indi fii ak ci yeneen kër kilifa diine yi fa mu jógee, Yàlla na fa Yàlla delloo lu ko ëpp. Yàlla yokk ay suturaam, yokk ay xéewalam. Yàlla na ko jàmm rek sonal ci barke Seydina Mohamed, barke Xaadimu Mustafaa.
Kontaan ci yow.
Maa gën a bëgg ci yow, Babacar, maa gën a bëgg.
Waaw, mais sëñ bi, est-ce que wax nga ko li ngay waaj pour mois de février le 5, incha Allah?
Sëñ bi lépp lu may dugg yëg na ko. Tey ba lii ma nekk nii muy mbirum làmb yi ñu boole tey, ndigalam laa ci am, moo tax ma dugg. Su ma si am woon ndigalam du ma ci dugg. Wallahi azim, barke Cheikhul Khadim. Bi ma ko njëkkee bëgg, aw ma ci woon ndigalam ma génn. Ba ma koy njëkk a bëgg, Lamine mi am na ci seede. Boobu maa ngi dox Tapha Tine Balla Gaye. Mais ba ma ca génnee ci laa ci génn, waaye ba ma joxee ndigal ci laa ñëw.
Waaw, am na solo.
Léppam ci man daal, lépp lu may def moom laay waxtaan. Su ma nee dugal mu dugg, su ma nee bàyyi ma Déggoo li ma la, su ma woon léegi léegi nii, jox naa ñaari mbëri avance.
Su la teree nga bàyyi.
Su ma ne woon léegi léegi bàyyi ma bàyyi ak ñooñu avance bi. Ak Cheikhul Khadim.
Donte millions ya ngi leen jox bari na.
Yow yaa gis ay millions, waaye gisuma lool. La ma tere man loolu laa gis.
Jëfe ndigal la daal.
Waaw, te xam naa ne su ma bàyyi njariñ moo ca nekk, waaye su ma duggee la may lor moo cay nekk. Moo tax lu ma digal rek damay def, lu ma tere damay bàyyi.
Xaaral kon ma waxtaan ak sëñ bi. Sëñ bi.
Suma nijaay yaay.
Ah, sa nijaay yaay la. Ko sa rakku yaay la. Waaw, ba tey baax na nga présenté ñu.
Kii suma magu yaay la.
Sa magu yaay la.
Kii suma rakku yaay la. Kii suma rakku yaay la. Soxna si moom moo nekk ne kii suma nijaay yaay la. Kii moom xam nga kanam sax làqatu ba mooy sama taaw, sama doom.
Kii moom sa sëriñ la.
Waaw, kii suma sëriñ la, suma xarit la, suma lépp la. Kii mooy jëwriñu kër gi nag moom. Waaw, mu lépp ñuy liggéey ci kër gi moo ko yor.
Moo ko yor. Am na solo. Léegi sëñ bi, damaa bëgg a xaw mujjee ci moom ndax moom moo war a def ñaan ñu tëj. Mais xaaral ma, waaw. Ah, sëñ bi, yow yaay nijaayu Ibrahima.
Waaw.
Jëf ji nii noo ko gis ak loo ciy wax?
Dañ ci sant Yàlla, ndax su doon dafa ñëw di ko jëf fii ci kër Serigne Touba te àndul ak ay mbokkam, dañu naan baax na, waaye est-ce que ay mbokkam ànd nañ ci li mu jëf? Waaye su Yàlla dogalee may kilifa kër googu jóg déplacé wu Dakar ba fii, ànd ci jëf ji muy jëf, dafa fekk ne mboolee mi mbokkam ñoom ñoo d'accord ci lii mu def. Di ko ko sante, di ko ko gërëme, di ko ko encouragé, ndax li mu wax ne du wax li nga xamante ne ni moom lay jëf, loolu daf koo teg ci lislaam. Ndax jëf soo ko ndamoo yàq sa jëf, waaye su ko ñeneen ñi waxee di nga am yoolu jëf bi, am yoolu bëgg-bëgg nit ñi nga xamante ni ñoo koy sant. Ndax ki mu koy jëfal fii la dooree, moom jébbalu fi, di fi tarbiyewu, dooree fi léppam, am fi ñaan it. Ndax ba ma fi njëkkee ñëw pour saytu kër gi muy dugg si, ànd feek mbégte, ànd ak sëriñ bi di Sëriñ Fall, ñu yóbbu ma ci waajur bi pour ma nuyu ci ko. Mbégte moomu ma àndoon amoon ba may njëkk a ànd ak moom di dugg fii, mbégte moom tey jii la gën a fës. Moo tax ma ànd ak suma rakk bi topp ci man, ànd ak ndijaay bee di magu yaayam, ànd ak sama soxna mii di rakku yaayam di sama soxna, ànd ak soxna pour que ñu ñëw ñu xamal sëriñ bi ci kanamam ne ko ñun ay mbokkam ñoo ànd ci lii muy def, di ko ko sant, di ko ko gërëme, waaye nag di ko ñaanal Yàlla, parce que yoonu ndaw la. Yoonu ndaw tànk bu njëkk la booy teg, la ngay tegaat après ca escalier ba, foog nga xam sa tànk fan. Moom mi ñu ko dénkoon ci ay ndigal waajuram, moom la ñuy gën a sàkku mu dolli ko ñaan. Fa muy teg tànkam, Yàlla bu mu tarxiis di barastiku, ndax bariwaan na fooy jéggi teg ko, am na noon boo xamante ni nii mu ngi xool naka ngay tarxiisee ba daanu pour que mu reetaan la. Moom laa ko ñaanal waxtu wu nekk.
Ne ko Yàlla boo faqastalu, parce que am na daanu boo xamante ne nii boo daanoo la ngay daanuwaaleel mooy bari te dee metti. Ba ñuy dem Màkk tamit mooy doon sama ñaan ca moom. Ba ñu yeggee Madinatul Munawwara, loolu laa ko fa ñaanal. Ba ñu demee Màkk ca Kaaba ga, loolu laa ko fa ñaanal. Ba ñu demee Uhud, loolu laa ko fa ñaanal. Ba ñu demee Arafa, loolu laa ko fa ñaanal. Fu ñu jaar, loolu laa ko fa ñaanal. Mooy Yàlla boo fa xasalu di daanu, parce que sab daanu dee metti metti waale ci famille. Te am na kilifa goo xamante ni bëggul defet, man bëgguma defet, te moom defetam day doon suma defet. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu mu am defet. Lépp loo xamante ni nii dafay yëkkati tànkam di ko ca teg, te mu am lu yaakaaru loo xamante ni nii sa ngor dana ko nangu, sa diine dana ko nangu, dañ ko cay encouragé pour que mu xuus ci dem ci, waaye kenn du ko ci yedd. Kon nag ci loolu lañ koy gën a encouragé. Moo waral ma jóg tey ñëwaat nemmeekuwaale sama sëriñ bi ma namm lool, ndax gëj nañoo gisee. Waaye nag du ñu réeroo, ndax ñu ngi déggante, te it ay kàddu mu ngi jaar di jóge ci moom di ñëw ci man, sama yesit mu ngi jaar fenn di jóge ci man di dellu si ci moom. Ko gën a dénkaat bu baax, te koy ñaan mu dolli ko ñaan, waaye di ko gën a dénkaat. Tarbiya am na, waaye tarqiya am na. Boo tarbiya ba pare, da ngay tarqiyaw, mooy tax njariñ lépp loo xamante ne nii wut si ne la nga am ko. Tarqiya boobu moom foofu la toll. Kon nag gannaaw tarbiyaw na ba pare, nekk di tarqiyaw, na ca xuus, na ca woy, te bu mu ci gestu ci dara, te bañ cee ragal dara. Loolu rek lañ koy ñaanal, di ñaanal sëriñ bi, Yàlla na Yàlla guddal fanam, di sàkku ci moom ñaan, te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko wér, moom ak waajuram ak njabootam gi mu fi amee yëpp. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah.